Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, di bës ci baaraam bi, pouce bi, di ko bës bu baax a baax. Loolu mooy tax vidéo bi mën a sori. Waaye tamit bu leen fàtte di partager, di commenter, dina ci am solo loolu. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax sur la nomination de la fille de Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine. Doomam bi mu ngi tudd Sophie Zinga Sy. Moom nag dañ ko nommé directrice de l'Agence pour la promotion et le développement de l'artisanat. Mu nekk nag domaine boo xam ne domaine am la, waaye au-delà de domaine am, moom dafa nekkoon une militante de PASTEF engagée. Comme ni yaayam nekkee militante de PASTEF, moom noonu la nekkee militante de PASTEF. Waaye comme ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk dans l'opposition actuellement, ñoom amuñu argument, ñoom dañuy xool lépp loo xam ne mën nañ ko jël ngir diaboliser ci gouvernement bu bees bi rek, dañ koy def. Ñoom utiwuñ ay argument pour ñëw ñu jéem a discuter ci mbay mi, wala ñu wax ci économie, wax ci wàllu développement, luy jëmale réew mi kanam, wàllu éducation, wàllu santé. Waaye daal ñoom toujours dañuy xool ay prox ndoll yu ndaw yu ñàkk fayda, ñu ne loolu la ñuy jël pour di ci jéem a diaboliser le tandem Diomaye Sonko. Népotisme bi ñuy wax, loolu amul. Man de wax dëgg Yàlla, népotisme dama ko doon xeex ci temps yi Ablaye Wade ba ci temps yi Macky Sall, mais wax dëgg Yàlla gisaguma népotisme man ci nomination Sophie Zinga bii nii. Parce que népotisme mooy comme ni Macky Sall daan def, mooy jël sa rakk defal ko décret, fal ko pour mu dem ànd ak Frank Timis ñëw explorer suñu pétrole bi, am ci ay milliards. Loolu mën nañ ko tuddee népotisme parce que rakkam la jël defaral ko décret. Donc loolu mooy népotisme. Ak ni mu jëlee woon Mansour Faye dugal ko ci gouvernement bi, ministère bu mu ko yóbbu mu échec, bu defee remaniement toxalaat ko ci beneen ministère te mosul def résultat ci benn ministère. Maanaam dafa incapable waajooju noonu, incompétent. Wala comme li Ablaye Wade doon def, fal doomam. Ablaye Wade joxoon na fi doomam Karim Wade super ministère, ministère des Transports aériens et des Transports terrestres. Gars yi tuddee woon ko ministre du Ciel et de la Terre. Ba pare nag bi ñuy organiser OCI en 2007, mu jox ko organisation bi, ñu tuddee woon agence bi ANOCI. Ba pare mu taxaw ci biir mbooloo di ko tagg naan ko: "Je vais dire à ta maman que tu as bien travaillé." Festival mondial des arts nègres ñëw, mu dénk ko beneen doomam di Sindiély Wade. Donc loolu la ñuy mën a tuddee népotisme quoi. Ki nga xam ne mooy borom décret bi jël doomam fal ko, wala mu fal rakkam, wala mu fal goroom, wala les membres de sa famille, loolu lañ mën a tuddee népotisme quoi. Waaye lii du népotisme. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Nekkul lu ñu far moo tax ñuy wax, mais dañuy wax rek te Yàlla tax. Suñu dëgg rek la ñuy wax, suñu aqlaay taala rek la ñuy wax. Man de heure bu ma gisee lu ñuy tuddee népotisme ci nguur gii nii, man bokk naa ci ñu koy njëkk a dénoncer, parce que même bu ko constitution bi nangoo, amul benn loi bu koy tere, moral moo nanguwut loolu pour man. Parce que mënoo nekk président de la République ba pare di tànn ci sa famille di leen fal. Loolu dara nekku ci, waaye dafa rafetul, moral moo ko nanguwul. Su ma gisoon ne népotisme dafa am ci nguur gi nii, man dinaa ko dénoncer. Waaye li ñu tuddee népotisme ak li am nii du benn. Sophie Zinga Sy, c'est une militante engagée, comme ni yaayam nekkee militante engagée, ba pare am ay compétences ci domaine bi ñu ko jox. Du yaayam mooy nommé. Kuy nommé, c'est le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo yore décret yi. C'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Waa léegi su fekkee dafa fal yaayam ministre des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine en tant que militante Pastef, Ba pare am compétence bi. Mu gis doomam tamit nekk militante Pastef. Bu muy métti mu nekk ci parti bi engagé wu. Di ci def xalaatam, di ci def xam-xamam, di ci def dooleem, di ci def alalam. Dem ba nga xamante ni falu nañ, ñu gis na kat li tax nit di nekk ci parti mooy pour conquérir le pouvoir. Boo conquérir le pouvoir bi nag, nga wane yéen li nga xam ne yow loolu nga indi mooy rupture bi nga xam ne moom la ñuy oote. Léegi yow domaine bi nga xam ne mën nga ko maîtriser nga ko, mais c'est normal ñu jox la ko. Moo xam sa yaay mooy ministre des affaires étrangères, yow da nga am compétence pour gérer comme ni sa yaay amee compétence pour gérer, ba pare nga nekk nag militante engagée. Mais nag su fekkoon ne président Bassirou Diomaye Faye moom moo jël décret fal rakam wala magam wala nijaayam wala mu fal ay goroom wala jabaram wala ay cousin yam, su boobaa si la ñuy wax ne népotisme wala Ousmane Sonko def ko. Te pourtant Ousmane Sonko famille bu mu nekk am na ñu jàng ñu bari ñoo xam ne ay mbokkam lañ. Président Bassirou Diomaye Faye tamit pareil. Mais man de wax dëgg Yàlla loolu man gisewuma ko népotisme, sama dëgg rek laay wax. Sophie Zinga dafa am compétence, ñu fal ko, yaayam nekk ministre, ki fal yaayam moo ko fal. Te góoma ne yaayam moo ñëw ci président Bassirou Diomaye Faye na ko falal Sophie Zinga. Bassirou Diomaye Faye dafa nekkoon ci parti Pastef ak yaayi Sophie Zinga, ñoom ñëpp ñu nekk ay militants di xeex ba accéder au pouvoir. Kenn ku nekk nag li nga méngool ak li nga man, wax dëgg Yàlla dañ la koy jox nga doxal. Kenn séddalewu fi ay poste, waaye poste yi nag xanaa doo ànd ak ay nit di xeex, lu nekk ñu ñàkk ko ci, lu nekk mënoon leen cee dal. Te xeex bi yëpp mooy dañoo bëgg a falu pour li ñu yéene Sénégal ak compétence bu ñu am ak qualification bu ñu am, ñu jox leen ñu liggéey fa wane seen bopp. Mais comme lu amoon bu njëkk ba nga xam ne da ngay falu pour sàcc xaalis, pour enrichir sa bopp ak sa njaboot, mais loolu ñun dañ ne jeex na, dañoo oote rupture. Oote rupture, ça ne veut pas dire que ne diw bu yaayam nekkee ci gouvernement bi moom waruñ ko mën a jox benn direction wala benn agence mu gérer ko. Fu mu doon garaawee mooy yaayam jël ko def ko directrice de cabinet wala mu def ko DAGE bu ministère bu ñuy jiite. Konoon dinañ wax ne lii yëfu népotisme la parce que affaire famille la ci benn cabinet, benn ministère. Wala comme li ma wax sànq, président bi defoon décret fal ay mbokkam yoo xam dañ koo jege. Mais président buy def décret moo fal yaay fal doom, loolu dara nekk ci parce que dañoo am compétence. Mais papa yaay doom bi ñuy wax, wax jooju wax ju ñaaw la. Papaam nag di Jacques Habib Sy, maa ngi gis gars yi def ay manipulation naan conseil Ousmane Sonko la ci primature. Non, non, du conseil Ousmane Sonko à la primature, mais conseil Ousmane Sonko la ci parti bi. Ñu ngi ko nommé en 2022 te parti bi c'est privé, association privée la. Ousmane Sonko am na droit tànn ku ko neex daf ko conseiller. Waaw, du wax nag ne Yacine Fall mu ngi ci nguur gi rek, nekk na ministre des affaires étrangères et de l'intégration africaine rek, jëkkëram warul mën a nekk sama conseiller ci parti bi. Loolu du ci dara, ça n'a rien à voir avec affaire népotisme. Wax dëgg Yàlla, encore une fois je le répète, man de su ma gisee mbiru népotisme ci nguur gu bees gii, wallahi dama koy dénoncer. Waaye nag wax dëgg Yàlla man gisuma loolu. Li ma gis daal mooy xale bu engagé wu, am compétence am, li mu man ñu jël ko jox ko ko, mu nekk koo xamante ni ñafekat la. Elle a un parcours atypique. Am na benn entretien bu mu def ak waa Seneweb, boo ko dégloo jaar-jaaram diggante États-Unis ak Sénégal, ngay xam ne kii ku fonk cosaanam la, ku bëgg réewam la. Bu ko neexoon mu bokk ci xale yu bëgg lu yomb yooyu nga xam ne parti Pastef laataa ñu yéeg ci nguur gi dafa metti woon. Façon menace bu nekk menacé nañ leen ko, mënoon nga si perte lu am na ñu ci dee, am na ñu ci ñàkk seen liggéey, am ñu ci am ay gaañu gaañu, am na ñu tëj ci prison yi ñu génnee ak ay feebar, am ñoo xamante ni ñàkk nañ ci seen liggéey.
Yooyu yëpp ay risque la woon. Waaw, nga nekk xale nag, gis sa yaay nekk ci di ñafe, yow nga xam ne sama yaay li mu nekk nii gëm-gëm la, te man tamit dafa tombé gëm naa ko, parce que c'est pas évident sa yaay di militer ci benn parti, nga ne yow tamit da ngay militer ci parti boobu, wala sa papa di militer ci benn parti, nga ne da ngay militer ci parti boobu. Mais conviction la, gëm-gëm la. Dama jàpp ne Sophie dafa gëm projet Pastef, teel a engagé wu bu yàgg yàgg, donte nekkutoon ku fës comme ñeneen ñi, waaye militante engagé la woon. Léegi nag mu am compétence am, ñu falu, accéder au pouvoir. Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu gisee ne kii lu ñu ko jox mën na ko, mais dañ ko koy jox. Duñ ci xool ndax yaayam moo nekk ministre des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine, loolu duñ ko ci xool. Su fekkoon yaayam mooy nommé, ñu mën a wax, mais yaayam nommé wul. Nañu bàyyi diabolisation bi ak wax yoo xamante ni ay futilité la, amul benn njëriñ. Nañu wax ci li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñu ñëpp ñoo ko bokk. Bëgg a diaboliser ay nit, bëgg a yàq seen der, warul tax chaque jour ngeen di xool lu ngeen leen sikkee. Bu Ousmane Sonko di wax sax, ñu ngi xool ci wax ji lan lañ ci mën a jël pour diaboliser ko. Bu président Bassirou Diomaye Faye di wax tamit pareil. Chaque jour daal ñoom ñu ngi xool ay failles ngir mën a dem ci penc mi diaboliser nguur gu bees gii nii. Gis nga Sénégal yi, ñoom ñoo leen fal à 54%. Il faut respecter la volonté populaire, même bu dul volonté populaire, la volonté divine. Nit booy opposé wu, da ngay opposé wu ak responsabilité. Kii sama opposant la, damay opposé wu, mais opposition bi teg ko ci ay argument yu dëgër, yu solide, nga xam ne heure boo waxee kenn du la cim, kenn du la xeeb, doo lijjanti ay détails. Opposé wu ak responsabilité ak élégance, ce qu'on appelle l'élégance républicaine, c'est très important, dafa am solo. Waaye ay waxu kasaaw kasaaw yoo xam ne amul benn njëriñ, lu dul ci affaire de personne lañ ko teg. Maanaam Ousmane Sonko neexuma, président Bassirou Diomaye Faye neexuma, liñ leen fal neexuma, raw nañ ma, jàpp ne falu mooy raw. Falu du raw. Nit ki bu faloo moo gën a war a mën a nekk sax ci coono, parce que responsabilité buñ ko jox, c'est une lourde responsabilité. Waaye su fekkee ne yow da nga gis ne dafa falu rek, nga ne da nga koy déclarer la guerre, lu mu def, bu defee lu baax sax nga ne baaxul, loolu su yàggee dootul nekkati intérêt réew mi moo la tax a jóg. Waaye li la tax a jóg mooy yow sa intérêt personnel ak affaire daraja ak nag waa ji puus ma toog. Te wax dëgg Yàlla, waa ji puus ngeen toog moom du yombee noonu, parce que waa ji 5 ans la fiy toog incha Allah. Te bu bëggee Sénégalais yi renouveler ko, dina ko laaj. Te am nañ ci yaakaar ne dinañ continuer di jiite réew mi ay ati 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 at, mooy parti Pastef, parce que li ñu oote, Sénégalais yi gis nañ ci seen bopp. Te 3 mois yi ñu fi defagum nii, def nañ fi loo xamante ni nit def na fi 12 ans te defu ko. Kon nañu nekk benn, bëggante, bàyyi soxor, bàyyi ŋàññante bi. Bés buñ gisee lu jara wax nag, nañ ko wax. Waaw, te man li ma jaaxal, ñi nga xam ne ñoom ñooy vrai opposants yi, ñoom ñu ngi noppi. Ñi nga xamante ni ñoom ils sont légitimes, ut nañ parrainage am ko, dem Conseil constitutionnel déposer seen candidature, ñu valider leen ko, ñoom ñëpp ñu ngi noppi, kenn waxu ci. Waaye ay nit yu tekkiwul dara, ñoo xam ne mënuñoo am parrainage, mënuñoo dajale 100 personnes, ak ay journalistes yoo xamante ni nee nañ dañuy opposé wu parce que dañoo am ak Ousmane Sonko problème personnel boo xam ne mënuñu laa wax lu leen Ousmane Sonko def, ndax Ousmane Sonko dafa am fulla, am fayda, nekk nit ku baax, nit ñi bëgg ko. Am ñeneen ñoo xam ne ñoom jalousie moo leen jàpp. Am ñoo xam ne dañoo bokkoon ci combat bi, bi combat bi méttee ñu daw. Léegi bi ñu dawee nag ñu am ndam, ñu ñëkk frustré wu, soppi ko benn haine, bëgg ko déverser ci kaw Ousmane Sonko. Loolu amul solo. Nañu nekk benn. Sénégal kenn benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.